Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, yéen ñi topp seen télévision As-Samadiyya TV. Ñi nga am mbégte bu baax dellusiwaat ci liggéey bu am solo bi nga xam ne suba ba léegi ñu ngi koy ànd ak yéen ci Xaadir yi. Tey jii nag ñoo ngi fii ci kër Sëñ Abdou Lahad mu Xaadir. Ku ne xam na diggante Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Abdou Khadir, daanaka ñoom ay seex la ñu woon, ñoo bokkoon lépp. Kon bu Sëñ Abdou Khadir tuddee Sëñ Abdou Lahad, loolu yaakaar naa Sëñ Abdou Lahad tuddee ko, yaakaar naa lu mel nii bu amee, Seydou Samad mu Sëñ Chouaïbou bu day wax ni télévision As-Samadiyya lépp lu xew ci yoon wi na ngeen fexe ba wane ko, ndax ñëpp ne wuñ ci biir réew mi te télé bi waa bitim réew ñoo ko gën a bàyyi xel. Kon ñu leen di jaayefal bu baax a baax te am mbégte bu baax. Ñi ngi ak sëñ Moussa Dieng, sëñ bi ci boppam moom sëñ Abdou Lahad moo joxe ndigal ni moom nañ ko jël mu yëkkati ay kàddu. Kon sëñ Moussa, bu ñëwee fii ci kër sëñ Abdou Lahad, bëgg a xam naka ngeen di dundalee màggal gi ci taxawaay yi avant ak pendant ak après.
Ah, cheikh bi, ñi ngi santaat Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Serigne Touba, di ñaanal seen cheikh mu xam Cheikh Sëñ Mountakha Mbacké, suñ borom may ko fanu gudd ak wér ba liggéey bi muy liggéeyal maamam mu def ko ci ni mu ko bëggee. Di sant itam ki nga xam ne ni moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Amdi Khady Fall. Yàlla na Yàlla defal ko tawféex ba yéene ji mu am liggéeyal ko Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima, moom itam mu defe ko ni mu ko bëggee. Waaye boo gisee ma jiital ci samay kàddu, maanaam sant suñu borom, Yàlla daf nu boole ak Sëñ Abdou Khadir, muy suñu bunt ci kër Sëñ Touba. Tabarkàlla, moom ci boppam mu nekk ku am taxawaay, nekkoon koo xam ne itam nitu alxuraan la, nekk nitu sunna, di dund istixaama. Boo xoolee bis bi nga xam ne nii moom lañ koy defal tey jii, bis bi mu ganee àdduna moom la ñu tànn. Te maam Thierno waxoon ca waxam ju rëy jooju mu waxoon ci moom, Sëñ Touba waxoon ci wax jooju mu rëy, wax ju rëy jooju mu waxoon ci moom, wax ko maam Thierno, ba tax ñun suñu bopp ñu topp bis bi, tànnal ko suñu bopp di ko màggal. Kon ñu ngi ñaan Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, yal na Yàlla yokk ay leeram. Bis bii nag, bu ñu xëyee suba teel dañuy jàng alquran. Jàng nañ fi lu toll ci juróom-ñaari kaamil bi ñu xëyee ci suba gi. Bi ñu jàngee kaamil yi ba pare, ñun maanaam fii ci kër Serigne Abdou Lahad Mbacké dañu def bi journée xasida, maanaam semaine journée culturelle boo xam ne nii dañ ciy jàng alxuraan, di jàng ay xasida, maanaam màggale ko bis bi. Boo gisee ca soo ba léegi jànkati xasida yi ñu ngi fi, ku toog boo jàngee ba jóg beneen jàng xasi, beneen jàngkat toog, noonu lañ koy jàppoo suba ba ngoon. Am na itam ñoo xam ne nii dara du seen liggéey ci bis bi lu dul maanaam durus, di durus xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Bis bi daal ñu ngi koy dundal ci alxuraan ak xasida ak bernde. Waaw, noonu lañ ko daan defee itam at mu ne. Boo demee ci mboolem kër yi sëñ Abdou Khadir yi nga xam ne ni ay njabootam ñoom ñoo fa ne, ak ñi nga xam ne ay taalibe yu mag lañ te nekk ci kër gi, yàgg jëflante ak sëñ Abdou Khadir ba Yàlla dogal mu jóge fi, ñoom it ñu ngi koy màggal fa ñu ne. Waaw, mën naa ne daal Touba gépp ñu ngi màggal bis bi tey.
Seen diggante ak sëriñ bi mu sëñ Abdou Lahad ci boppam, yéen taalibe yi lan la?
Waaw, ndax sëñ Abdou Lahad dafa nekk koo xam ne ni mboolem ñi mu bokkal sëñ Abdou Khadir ñëpp ko bàyyi xel, ndax jikko ju rafet, ndax dëggu ga nga xam ne ni moo newoon ci ab turandoom moo nekk ci moom. Sëñ bu la nee waaw, bakkanam la ciy teg. Bu dee lu mu mënul nag moom fi saasa la lay wax ne la moom boo yeboo nga teg ko ci suuf ndax du mën a dem. Noonu lay dunde. Mu yarnu ci ñun ñi nga xam ne ni ñun ñooy ay taalibeem. Képp koo xam ne nii wax nga lu jëm ëllëg, bu fekkee ne nii wax nga ko ba mu yegg te boole woo ci incha allah, di nga woor ñaari fan tuubale ko suñ borom. Yar nañu ci maanaam ngay wax li ngay wax ci boppam nga teg ko fu wóor, ndax wax mu dañ bokkul ci diine, lislaam nangu ko. Ba tax na ñun suñu bopp képp ku ciy wax ak sa morom bokkum taalibe wala ngay wax ak ku mënti doon ci yoon wi, da ngay bàyyi xel sa diggante ak sa borom. Waaw, maanaam dëggu daf ñu yar ci dëggu. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla Mbàkke, yal na Yàlla may ko fanu gudd ak wér, bàyyi ko ci suñu kanam, ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi muy liggéeyal sëñ Abdou Khadir, ñu yàgg ko ànd ak moom. Waaw, di sant itam seen As-Samadiyya TV bi nga xamee ne ni wax dëgg Yàlla yéen ñi nga xam ne nii yéen a yore chaîne bi di liggéeyal sëriñ bi ci chaîne bi, wax dëgg Yàlla seen taxawaay ci bis bi rafetlu nañ ko te bég nañ ci lool. Di la ñaanal ngeen am ci tawféexi sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Moussa, yaakaar naa dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ni yëkkati na ko. Du ñàkk ñu jël kenn sax xëy na ci waañ wi, waaye balaay boobu rek ñu jaajëfal leen ci topp gi nga xam ne topp ngeen ko As-Samadiyya. Lii mooy li ngeen fi jëlale ci buntu kër sëñ, buntu kër njabootu sëñ Abdou Khadir yëpp.
Kon dañuy jël kenn ci waañ wi, mu jëriñ waañ, mu wax ñu taxawaay bi nga xam ne am nañ ko. Bu ñu noppee nag tëj jotaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah, sëñ Mourtala, mu mel ni bi ñu jógee ci jëwriñ ji Serigne Moussa, ñu ngi fii ci waañ wi, fii ci kër sëñ Abdou Lahad mu sëñ Abdou Khadre. Taxawaayu bés bi, yéen ñi nga xam ne fedde ci waañ wi, seen diggante sëñ Abdou Lahad ak dëgg-dëgg bés bi tey, lan moo ko sabab?
Bés bi li ko sabab mooy auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Abdou Khadre, ku nekk xam nga ko ci njabootu Serigne Touba. Yàlla jagleel ko ñetti fanu tam xarit, mu nekk événement bu rëy ci ñun taalibe yi. Njabootam nag, sëñ Laat mooy suñu wasila, ñu yaakaar ko tey ak ëllëg, nekkal ko fii ci waañ bi nag. Mu nekk suñu sëriñ boo xam ne macha Allah, li ñuy jeex ci sëriñ yëpp ma ngi ci moom, amul daray caaxaan. Bëgg na diine, fonk na diine, jàpp ak julli rek moo ko ñor, a teg ci yoonu siraatal mustaqim. Yoonu tarixa nag buntu la pour ñu jaamu Yàlla suñu borom, mais jullit yëpp njaboot gi benn la. Ñu taamu ci nag njabootu sëñ Abdou Khadre ci néegu Sëriñ Touba. Sëñ Laat Mbàkke nag ñu préféré ko ci moom ngir dëggoom, maandoom, passeefam, julliteem. Loolu daal moo ñu rey ci kii. Ñu nekkal ko fii ni ci waañ bi nag, soxnaam bi soxna ñanga teg ñu ci waañ bi pour ñu saytul ko ko. Macha Allah, rey nañ nag yu bëri, suqi nañu ay ganaar, togg nañ nangami mbana pour jox taalibe yi. Yemu si taalibe yi ñëw sëñ Laat, li wër entourage Touba yëpp ña ngi fi ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ñu sóoraale ni ci ñun taalibe bi. Ñun daa amuñu ko suñu sëñ Laat, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla saxal ko ci xilaafa bi. Mat na sëriñ daal, macha Allah. Li ñuy jeex ci sëriñ yëpp daal ma ngi ci moom. Jërë ngeen jëf, ñu kontaan seen taxawaay yéen tamit, seen déplacement rëy na ci ñun. Njaboot gaa ngi nii daal, waañ baa ngi nii. Ñëwuñu pour tëdd ak jóg, dañ ñëw pour tarbiwu si sëñ Laat. Ñun bu ñëwee duñ sol sax yére yi indi, day ñibbi waat noonu ngir uniquement taxawu njaboot gi, askan wi, ñu lekk naan, parce que buñ ne màggal berne moo tax dara jeexu fi, dañuy togg rek jox ñu ñi ba ñuy ñibbi. Maa ngi gërëm, ña ngi sant. Ñun ñëpp jóge nañ Tëngéej, ñi Thiès, ñi Dakar, ñi Kaolack, fu ne partout. Te ñu fi nekk chaque jour dañuy yokk rek saa su nekk nag, ba waa Ndar aussi ñu ngi fi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Jërëjëf Serigne Mourtala, mu mel ni nag fii la ñuy tëjee jotaay bi, dem ci beneen barab, waaye itam beneen leeru Serigne Abdou Khadre Mbacké. Ñu ngi woon tey fii nag ci sëñ Abdou, kër sëñ Abdou Lahad mu sëñ Abdou Khadre. Nii la leen koy toppale saa su nekk ci xew-xewi murit yi, As-Samadiyya du ci des ginnaaw. Kon mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.